Ci màggal mi ñu dëgmal, seen ONG Concept lëkkaloo ak Mame Thierno Dieng distributeur ci diwaanu Touba ngir amal caravane bi sensibiliser jigéen ñi ci dëkk yu kawe yi ngir ñuy jëfandikoo fourneau Jàmbaar pour wàññi toggee matt mi ak këriñ mi sabab bekkoor ak feebaru dënn. ONG Concept ak ay partenaires am en partenariat ak coopération allemande, programme NDEV ak le Fonds vert pour le climat, ci seen projet bi ñu naan permettre la vente croissante des foyers améliorés ci diwaanu Dakar, Kaolack, Kaffrine ak Diourbel, ñu andi leen ci ay gaamu fourneau Jàmbaar taaru ak sakkanal ci ay marmite 4 kilos, 7 kilos ak 10 kilos, àndandoo yu wóor ci qualité yu baax. Caravane bi nag mu ngi tàmbalee gaar bu mag jëm Daaru Marnaan Fetu, Héliport, Daaru Minaan 2, Xayra 1, Daaru Xuddoos, Daaru Minaan 1. Caravane bi dina dugg ci gox yeeg goxaat yi, waxtaan ak jigéen ñi, xamal leen nu ñuy def ba am fourneau Jàmbaar ngir rek ñu taamu ko. Fourneau Jàmbaar, àndandoo yi wóor.
يا من يجيئني دواما خيره، يا الله يا من لا إله خيره، يا من يجيئني دواما خيره، صل وسلم سرمدا يا رحمن على الذي به تجيب الأسمان، سيدنا محمد والآل، ولستجب بجاهه سؤالي. أنت الرحيم الملك القدوس، لك علي الشكر والتقديس. أنت السلام المؤمن المهيمن، أدعو بها وإنني أهيمن. أنت العزيز رب والجبار، لك علي.
Waa Fourne Jàmbaar, waaye di xeex feebar bi ñuy wax tuberculose. Waaye waa Fourne Jàmbaar tey jii ñu fas yéene dem ci soxna Matu Sey, waaye yóbbul ko ay Fourne Jàmbaar. Waaye bu ko defee ku ñëw ci soxna Matu Sey nag, boo jëndee ci Fourne Jàmbaar yi, da ngay ñëw fii ci oto bi daal di tànn say neexal. Bu ko defee ñu jaay la ko ci njëggu xéwale, waaye daal di lay jox say neexal. Am na ay paan, paan yi raxasu yu ànd ak satala, xam ni boo toggalee gan ñi nag ba pare ba jox leen ba ñu xewlu, nga jox leen paan yi ñu raxasu, jox leen satala yi. Ñu jëm kër soxna Matu Sey nag di fa joko yóbbul ay loo, waaye nag fas ko yéene ànd ak waa Fourne Jàmbaar, waaye fas ko yéene ànd ak jàmbaar yi nga xam ne dañoo bëgg mboolem jigéen ñi Touba kenn ku ci nekk am jàmbaar ci sa kër muy Fourne Jàmbaar. Waa kon nag jàmbaar yaa ngi noonu, waa Fourne Jàmbaar a ngi noonu, waaye doon seet si soxna Matu Sey, jàmbaari Seexul Xaddiim ji, waaye di jàmbaari gox bi mu dëkk. Nga xamante ni soxna Matu Sey saa su ne muy guddi muy bëccëg mi ngi ñoddi rek, fu mu gis lu baax wala fu mu gis njëriñ wala fu mu gis jàmm rek, soxna Matu Sey jàmbaar ji jàpp na ni fii rek la ko war a indi. Moo tax soxna Matu Sey ginnaaw bu mu ànd ak waa quartier bi, waaye ànd ak waa gox bi, waaye soxna Matu Sey ànd ak mbootaay yi, waaye nag soxna Matu Sey ànd ak nag jàmbaar yi nga xam ne ñooy waa Fourne Jàmbaar. Waaye tey jii ñu ñëw fi nag doon ko indil ay loo, waaye nag bëgg koo booleeg ay neexal incha allah. Ku ñu jaay daal incha allah Fourne Jàmbaar dañu lay jox ay neexal, yaay ñëw fii ci oto bi nga tànn sam neexal. Gis nga ko, ay paana ngi nii yoo xam ne ay neexal la yu ama am solo, ay paani raxasu am na yoo xam ne mi ngi nii, ay neexal la yu ama am solo. Gaaw leen bala ngeen naan damaa deene woon fi la ni yendoog dañ fi yàgg. Waaw, bu ko defee ngeen daal di ñëw ñu mën leen a jàppale, ndax waa Fourne Jàmbaar kat dañoo bëgg kenn ku ci nekk am jàmbaar ci sa biir kër. Bu ko defee ngeen daal di diri Fourne Jàmbaar ya nag daal di koy génne.
Muy fourne yi nga xam ne daanaka man ci ñoom laa gise fourne boo xamante ni boo toggee añ, togg reer, xëy tàngal ndékki, sa saakub këriñ xaaj. Fourne jàmbaar bii nag moom diirub liy màggal gi mën nga ciy toggal say gan, di leen ci ataayaal, di tàngal kafe ngoon, te sa këriñ du yëngatu. Ba pare gan ñi dañuy jekki-jekki ne kañ lañ ko taal ak kañ la pare. Non seulement du ànd ak tamit saxaar ba ngay saqat di ngulli ngulli ba di ci ñàkk ay ordonnance yu bari. Feebar boobu ñuy wax tuberculose moom lañ bëgg mu jóge fi.
Maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di kontaan bu baax a baax a baax seen teew si fii ci gox bi. Ndax Fourne Jàmbaar nun moom yàgg nañ koo utiliser, yàgg nañ cee liggéey ak Maam Thierno Dieng Tim, ndax gis nañ njariñ li. Dana sakkanal sa poos, dana gaawal sa togg, dana it indi la wér gu yaram. Ndax soo ko dee toggee doo saxar, togg ko du yàgg, te day ñor, te na nga bëgg mu demee ni rek la lay demee. Fourne Yambar nag moom oo ma jëm xam-xam, ndax man nii ma màggate nii Fourne Yambar ma ko yóbbu, nii ma màggate Fourne Yambar moo ma ko yóbbee. Ndax booba Fourne Jàmbar amatul suñu taanoon, Fourne Yambar lan daan yor, ñu duñu ko tëggal, ñu di jo togg ak di togge mat. Booy togg say bët day sotteeku, soo dee togg sa togg dana yàgg, soo dee togg sa togg mën naa xam wala mën naa demee ne, ndax matt bi boo ko xambee lu bari mën naa tàkkal diw ga. Su fekkee ne nag xam nga ko xam bu bëriwut mën naa yeexal togg ga. Fourne Jàmbar nag boo xasee sarse rek pare nga ci. Xale yi dañuy sangu ba set wecc, dem marché dikk, sanse seen tëni, teg seen sees, teg seen Fourne Jàmbaar, togg ba yeggal te gan gu ne leen salaamaaleykum danañ ko mën a nuyu ngir Fourne Jàmbaar moom ku ca mën di togg dafa set sel wii set te togg gi dafa gaaw. Man loolu laa xam ci Fourne Jàmbaar.
Ah, soxna Mato ngoog, dégg ngeen ko. Kon nag wax leen yaa jàmbaarange, yaa jàmbaarange, yaa jàmbaar, yaa jàmbaar mi ngi nii, yaa jàmbaarange, yaa jàmbaar, yaa jàmbaarange, moom jàmbaarange mooy jàmbaar.
يا من يقيني البلاء والإدراك وكلما يسوء قلبي يا ذا، يا من يجيئني هنا منافع وفي خد بفضله يا نافع، يا من فؤادي أبدا ينور بكونه لي أبدا يا نور، يا من له انصرفت باجتهادي وأرتدي فوق المنى يا هادي، يا من له علي شكر لبديع على آياته الحسان يا بديع، يا من يضمني إلى السباق لحسن ظني به يا باقي، يا من لديه كسب كل حارس كونك لي.
Ñu fas ko yéene ànd ak mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, waaye ànd koog waa Fourne Jàmbaar. Waaye ku ñu jaay fourne ba pare fas la yéene neexal. Kon gaañaa ngoog, jàmbaar yaa ngoog.
يسلمني كتابك المذكور بفضلك العظيم يا صبور، يسلمني كتابك المذكور بفضلك العظيم يا صبور، يسلمني.
Ci nekk am jàmbaar ci sa biir kër, bu ko defee mu di la jàppale ci sa këriñ day sakkan, waaye ci sa wér-gu-yaram dala ciy jàppale, waaye dalay jàppale ci togg gu gaaw lool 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 lool. Waaye wuuteeg nag fourne yambar bi nga xam ni saxaaram bari na, ceebam neexut, tayit nag saakub këriñ boo ci toggee ñaari yoon daal di koy fëgg bëgg a wuti beneen. Waaye kon fourne jàmbaar a ngi nii, waaye ànd ak jàmbaar yi jaay la ba pare boole koog nag jox la ay neexal yu ama am solo, waaye jàppale ko jigéeni Touba, waaye ànd koog nag taalibe Serigne Touba yi ci màggalu Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul.
يا الله يا من لا إله خيره، يا من يجيئني دواما خيره، يا الله يا من لا إله خيره، يا من يجيئني دواما خيره، صل وسلم سرمدا يا رحمن على الذي به تجيب الأسمان
Kenn ci mbooloo mi muy koo xam ne ku yàgg, ku ma yàggal la, muy sëñ maam Thierno Dieng mii, mu sëtu maam ma Yaasin Oumy Dieng mii, mam Baye Baara Dieng, borom buntu mbar, borom guyaar. Maa ngi leen di nuyu yéen waa Fourne Jàmbaar, di leen sant ndax lii ngeen def nun lu am solo ci nun la, lu am solo li ci jigéen ñi, ndax danañ ci noppalu, am nañ ci ay nooflaay, am nañ ci sakkante, ndax Fourne Jàmbaar yi sakkan na ci këriñ, noppale na ci togg, neex na togg, ñor na ak togg, rafet na it. Boo yekkee ba sa xooñ nga yekk ko, da nga xam ne Fourne Jàmbaar mii mooy jàmbaar, du xam du ñuul. Te wax dëgg Yàlla yombal nañ ko gone yëpp, mboolem jeeg ju ndaw ji fi ne kenn ku ne bëgg nga ci. Muy wax nag ne ah, yal nañu Yàlla defal jàmm, defal nu xiiwal, defal nu màggal jàmm ak salaam, sedd guy ni ndoxum ñuul. Sëñ Muntaxa Basiru Yàlla na fi yàgg te wér ak mboole mu julli.
Waaw, kon ana lan ngay wax yeneen soxna yi nga xamante ni ñoom dañoo sëgg ci fourne beneen bi nga xamante ni fourne yambar la, fourne yambar bi nga xamante ni ceebam du neex, ceebam du gaaw a pare, day ànd ak saxaar, nga xamante ni daanaka aawa yi koo ci gis nga jàpp ne ay ndoxum siti la wala kurabët, fourne yambar boobu saxaar si moom moo tëmpi tàmpa ci kanam gi. Ana ñooñu loo leen di wax ñoom ñu góorgóorlu ci lii? Ana looy wax ñooñu ñi ne ci fourne yambar, loo leen di wax?
Waaw, xam nga ñooñu lu may wax ak ñoom, li leen xamal ni leen booba lii daa génnagul rek, waaye ko xam lii dootoo def loolu, ndax tàng na, da nga ñaq. Bu njëkk soo masaa di togg ci waañi, boo déggee gan mu ñëw, da ngay def ci Yàlla ba mu dugg ca biir, nga dem ca wana wa sël mu doog a génn, ndax saxar si ak ñaq wi ak tàngoor wi. Tey nag da ngay xëy sañse ba jekk, teg sa bank, teg say ndox, toog fi nga toog. Gan mën naa ñëw ba dem, li ngay togg bu ko xëeñu du gis saxar, du gis leneen. Loolu xam naa ko ci. Ñoral gi it xam naa ne Fourne Jàmbaar a dàq ñoral, moo gën a gaaw. Noonu barki démb dong doon nañ ko def fii, fourne jàmbaar bi ak fourne këriñ bi.
Fourne yambar.
Fourne ja, waaw, fourne jàmbaar ak fourne yambar bokkunu, ndax bi ya gën a gaaw, bi ya gën a neex togg, bi ya gën a njëkk a pare. Kon daal jàmbaar moom ku ko xam dootoo xam beneen fourne jàmbaar daal, ku ko am dootoo bëgg a am beneen. Loolu daal xam naa ko ci fourne jàmbaar, tubaarkalla.
Kon mi ngi noonu, mag ñi nag ñoom la gën a baax ci ñoom, ndax mag dafa bëgg togg gu ñor.
Waaw.
Koo ci seen mu yàkkal ab goroom, jël potum daa teg ca wet ga, bu dankee dank wan na ko, xulli ko ba nga deene ab birig la wan na, xamal ni fourne yambar lan ko toggale. Mag moo ci gis nag moo mu jël daal di kii, nga xool ko kanam nga daal di xaw a rafet lool, xamal ni fourne jàmbaar mii ci lañ ko toggale. Moom toggam dafa saf moom lool, macha allah.
Waaw, loolu ba tey dëgg la, ndax dana ñor, dana neex, dana wesal, du tax sax mu lóor te du geey. Ndax xam nga boo sóoree te sóor ba jógul, ceeb ba rek. Nun mag ñi nag léegi toggatun sax, waaye nag xam nañ ni ñuy togge. Luñ yàq buñ ko tiimee rek xam nañ ni mu demee. Day neex lool, sell lool, neex a lekk, neex a taaj ci sa, ndax fi ngay togge mën nga fee lal sam napp. Te bu njëkk booy togg, boo noppee da nga bale fa nga doon togge, fobeere, doog a lal sam napp. Tey nag da nga yekk ci cin li teg ci kaw napp. Kon fourne jàmbaar daal jàmbaar la. Te it mag ñi léeg-léeg nga am sa looy togg lu urgent, jox ko gone léegi mu daal di koy tegal ci fourne bi mu ñor te kenn du yëg mu fa yët la. Kon nag.
Waaw, kon mi ngi noonu, mu ngoog de. Mag daal di mos ni mukk ci roqam te kenn yëgu. Maa la ko wax de, bu mu doon omelette nag moom daa mën a siiwal nit, daa mën a xeeñ lool. Waaye yeneen yi ci des da ngay teg rek mu daal di sens, nga teggi ko teg ci suuf, ndax boo ko tegee ci kaw fourne bi rek booy dóor muy yuuxu ca kaw ni soos, waaye boo ko tegee ci suuf yor ko ca ndànk beneen yëf lay doon. Waa nu mu def ak këriñ gi nag, këriñ gi, ndax fourne yambar bi dafa mel ni boo yoree saakub këriñ 3 fan dong boo ko ci toggee añ doo togg reer, waaye bii de daa mel ni këriñ moom jàmbaar la ci lool, moom fourne jàmbaar.
Waaw, foofu la gëneete, foofu la gëneetee sakkan, foofu la gëneetee yombe, ndax da nga jënd ñaari kiloy këriñ def ko ci fourne yambar boobu nga wax, bala ngaa sóor da nga jëndiwaat ab liibar mbaa ab kilo sóore. Fourne jàmbaar nag da nga jënd kilo togg ci añ, togg ci reer, tàngal ci café, boo yegsee jógee marché boyale la ca des, doog a jël liibar ba ca des mottalee ay bi. Kon nag fourne jàmbaar amul morom.
Waaye ñii ko indi nag ñoom sëñ maam Thierno Dieng ak soxna yu baax yi, ñoom it ay jàmbaar lañ, ndax dañ koy boole jox la fourne jàmbaar, jaay la ko ba pare bëgg la cee booleel ay cadeau, waaye jël ay masque nag di la ko jox ngir poussière bi nga mën di ko moytu, waaye mën a moytu nag ay yenn jàngoro yi nga xamante ni dañoo boole waale sensibiliser nit ñi, di leen jox ay masque. Waaw, conseil.
Waa gis nga ko, kon nee na OSC COSEC ñoom ñooy ñii soxna yi ñu àndal, waaye ñu ñoom dañ ciy boole jox leen ay masque ngir sàmm suñu wér-gi-yaram, waaye boole ci nag di ñu jox ay neexal yoo xam ne ni boo jëndee nag ba pare ñu jël ko neexale la ko, ndax gan gi kat lekk ba pare nga jox ko raxasukaay bu rafet bu taaroo nee mu raxas ci defe ni ci lay yam, nga jox ko satala gu mel ni moom mu lenk la ci ay loxoom daal di jàpp, bu jullee bu ñaanee dina am yaakaar. Kon daal Fourne Jàmbaar daal ca kaw ca kanam.
Waaw, loolu dëgg la, ndax Fourne Jàmbaar daal liñ leen mën a waxal lépp bari na. Ñoom daal yaakaar naa ne ñooy liñ naan làmb daj, foo wëlbatiku rek boo leen làmbee daj leen, ndax bu dee siwo bi la nga tàng ci sam ndox teg ci sa biir waañ, dooni gone kaay may ma ndox balaa yéex a ñëw ci ndey xam. Bu dee paan bi la nga tàng ci sam ndox teg ci sa biir waañ, dooni gone kaay yéen ma ndox balaa ñëw ci ndey xam. Bu dee boolu raxas bi la, boo tegee sam napp ba teg ko ak satala gi, ku bëggutoon a añ sax da nga raxasu ndax bëgg, ndax rafet gi mu rafet, te ku raxasu da nga sukk. Fourne Jàmbaar daal dëgg la. May sant nag sama waa gox bii di Daaru Minam bitiku galas bii, di sant mboolem ku fi ne, di sant mboolem jeeg ji fi ne ak gone yii, ndax jàppale nañ ñu ci Fourne Jàmbaar. Nee naa la fourne yi bañ ko dalee jaay ak léegi war naa mat 6 at mbaa bu ko matutit jege na ko. Sëñ Maam Thierno mais nu ko daan yéen fourne yi ñi nga xam ne ñoom laa ñoo fi ne, dama leen di woo ñuy ñëw di woo seeni morom di waxtaan ak ñoom. Sareet yi ñuy dugg di dem marché sax dañ ciy wax yoo xam ne ñooña dañuy waaxu ba fii ñëw di ma laaj Fourne Jàmbaar meer Thiam ndax am na, ma ni leen am na mbaa amagut, noo ngi koy dinañ ko andi. Kon ñooñu maa ngi leen di sant, te balaa kenn jënd ñoom jënd nañ ba pare ba teg ci seeni waañ di ci togg lu neex nag, di ko yekk di jox mag ñi, te siisuñu soxoruñu nag, ndax jeeg du siis te jeeg du soxor, ñooñ nag dalu leen, soxoruñ ñaanuñu, luñ togg neex na. Ñu ngi nii nag toog, kii nag maa nga sekk la, sama rakk la, sama sang, sama soxna si rakk la, ak ñeem toog nii ñëpp samay bokk la, ak gone yi ñëpp, koñ bépp dañuy ñëw. Da ngeen maa bett, waaye lañ ndaje mi lee ñu daje fii ba ngeen toogoon tuuti bala ngeen a dem gone yi danañ leen fekk fi. Waaye xam nga sangu, xam nga sama ceebu kecax bi moom yéen la neex, waaye bu leen neexutoon da ngeen ma wax ba ma sañ sa dikk. Ah.
Waaw, kon soxna Thiam, gàllu mucc guy daw ci géeju xéewal ak i teraanga, yàlla na la ko Yàlla defal te defal nu ko. Barke Cheikhul Khadim, barke Serigne Mountakha, barke Serigne Moustapha Guèye borom yarwaay, barke Serigne Mababou Guèye borom yarwaay.
يا كريم يا رقيب مجيب يا واسع يا حكيم يا من له التعمير والتحكيم أنت الودود والمجيد.
Waaw, bu ko defee ñoom kenn ku ci nekk am ko ci sa biir kër. Kon mi ngi noonu, ñu fas ko yéenee ànd ak yéen muy tournée boo xamante ni caravane lay doon, waaye ñu di ko defaale
ànd ak waa concept.
Waaye ànd ak waa COSEC. Waa COSEC it doon ay jàmbaar yoo xam ni ñu ngi jàppale nit ñi, waaye ànd ak ay fourne jàmbaar dikk di leen ko jox ci ay njëg yu xéewale, waaye di sensibiliser waale nit ñi, di leen jàppale waale, di leen sensibiliser ci seen wàllu wér-gi-yaram. Muy fourne yoo xam ni dana la jàppale di sakkanal sa poos, ndax day yaxanal këriñ, waaye di gaawal sa togg lool. Waaye bu ñu la ko jaaxee nag ba pare, dañ la ciy booleel ay neexal yu am solo, di ko jël di leen ko jox. Kon mi ngi noonu.
واحد يا صمد يا قادر يا من كونه رب البرايا دنيا أنت الذي نموت بالمقتدر وبالمقدم وبالمؤخر أول يا.
Waa COSEC ñoo fi ñëw tey, waa COSEC ñoo fi ñëw tey, waaye indi leen ay fourne jàmbaar, waaye muy kuréel goo xamante ni nii ñu ngi duppee seen bopp sopp Seex Modou Moustapha moom Cheikh Mamadou Fadal Mbacké, muy sopp sëñ Fallu. Kon borom di nekk xayra bàyyi sëñ Modou Bousso Dieng ak Alaaji Baare ki fi jële ràkk jeeg ràkkal joddi jeeg rox way musiba.
Ñu ne sëñ Fallu loo ko remplacé, mu ne kollu gàdd jiba muut gopp talit kuur bandang fal ne galas Tuubaa Njaareem ku am jàmm sëñ Bamba te ku jàq woo Cheikh Mamadou Fadal. Tey kon ñu ngi ñëwoon fii seet si la. Ana fourne jàmbaar yii, ana lan nga ci wax ci nan la mel ci biir kër, waaye nan la mel ci booy togg, waaye nan la mel it ci digganteem ak kër yi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñun kuréelu soppee Mamadou Fadel, ci kàddu gi soxna Njóoba Diba moo leen di nuyu, di leen ziar, di leen sant, di leen sargal, di nuyu maam Thierno Dieng ak mbooloo mi mu àndal bu baax a baax, di ko ziar, di am kontaante ci moom. Di wax fourne jàmbaar yi moom macha allah sakkan na te sell na te sa yaxanal na, ndax bu fekkee yaa ngi ciy togg sa dënn saxaar si du ci ñëw ba pare amul benn problème. Te këriñ li fi mu toll nii ku ne xam nañ seer na, boo amee sa fourne nag mën naa yaxanal këriñ li, liibaru këriñ boo ko ci amee togg ci mën nga ca togg añ togg ci reer macha allah. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax ni fourne yi rek moo ko yor nag, fourne jàmbaar yi ñuy wax nag ñu ànd ak four yi nga xam si day lakk yàpp boole ko ci lépp macha allah. Ñi di ci kontaan bu baax a baax a baax, di def ay commande nag, ñëpp ko bëgg. Maa ngi leen di siyaar baax nag, di sargal waa koñ bi nag, di wax ne leen ñëw leen nag ci fourne yi nag waaw.
Waaw, fourne bi différence am ak beneen fourne bi muy fourne yambar, muy beneen fourne bi nga xam ni maanaam gaawuta boy, du sakkanal këriñ, ceebam du gaaw, te day xëm, te day naqari, te day jox aawa yi ay picc kanam gu mel ni tooli poobar. Ana ñooy yooyu nag loo leen di wax ñoom ba ñu dikk ci fourne jàmbaar yi?
Fourne yooyu moom baaxul, ba fourne jàmbaar ñëwee rek la daanu, ndax ku ne xam na ni kenn du gis fourne jàmbaar di dem ci fourne yooyu.
Fourne yambar.
Fourne yambar yooyu kenn du ci dem, ndax fourne jàmbaar yi mooy lépp. Këriñ seer na te day yaxanal këriñ te sans défaut daal macha allah. Ñu ngi ciy am kontaante bu baax nag, wax dëgg yàlla di kontaanaat baax di ziar.
Kon waa sopp Sëriñ Fallu galu mucc guy daw ci géeju xéewal ak i teraanga, yàlla na leen ko yàlla defal te defal nu ko. Kon aca fourne yaa ngi noonu, jaay la fourne daal di lay neexal, waaye nag sàmmaale sa wér-gi-yaram ba doo nekk di saqat di ngollu ngolli ba gan gu dikk sax du la ñeme. Xanaa xamoo ne ci jamono jii sax fourne yeneen yi wóoru, ndax saxaar si da lay saqat loo, te fi mu toll nii ku am gan di saqat day génn ñibbi, boo amee gan di saqat day ñibbi. Bii nag moom du saxaar ba ngay saqat, kon gaaw leen.
Saxaar amul dara, amul benn cholestérol macha allah. Fourne yi daal am nañ ci kontaan, di santaat bu baax nag waa koñ bi, sama waa groupe sopp Mamadou Fadel, maa ngi leen di ziar, di leen bégee, di sant sama borom kër nag, di ko ñaanal fan gudd ko ànd ak wér, di ko ñaanal yëpp.
Waaw waaw góor
يا مالك الملك الذي مرامي لديه ذا الجلال والإكرام مقسط يا جامع يا غني يا من منه أرتجي قبول السعيا أنت الذي أنت بالقدوم من زدت من الولايا مغني يا من به قد دواء من خانع.
Waa Concept ñoom ñoo fi ñëw, waaye di leen indil ay fourne jàmbaar, waaye di leen joxaale ay neexal, waaye di leen mayaale ay
Salaamaaleykum. Masque yi asa naka daal
waaye ku jënd fourne jàmbaar yi ñu di la joxaale ay neexal yu ama am solo. Waaye ànd koog ay partenaires yoo xam ni ñu ngi xeex lu baree bari, muy waa Concept, ñuy xeex lu baree bari ci wàllu wér-gi-yaram, wàllum saqat si, wàllum daggum garab ak yeneen ak yeneen yu bari. Waaye boole ci nag di leen jàppale jigéen ñi Touba, fas yéene kenn ku ci nekk am fourne jàmbaar ci sa biir kër. Bu ko defee dina mën a musal nag ci fourne yambar bi nga xam ne moom ku ko yor sa togg day yeex, booleeg day saxaar, te sa këriñ it da ngay jënd ak jëndaat rek di dollee ko dolliwaat, booleeg di saqat saqat su metti, muy fourne yambar bi.
إلى السباق لحسن ظني به يا باقي يا من لديه كسب كل حال رشيد العام والصفاء يا رشيد يسلمني كتابك المسبوق بفضلك.
Gannaaw ban sante Yàlla, julli ci yonent di sant Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di santaat Yàlla bu baax, di sant sunu yaay di waay jur, waaye di sant sunu sëriñ, di santit nag sunu waa gox, waaye nag jël sunu cant jox ko maam Thierno Dieng ba mu jeex tàkk. Di leen sant yéen délégation bi nga xam ne tey jii da ngeen a yor Fourne Jàmbaar, yaxanal sa poos, yaxanal sa sëriñ, yaxanal jeeg ji, ngeen andi ko tey maam Thierno Dieng jiite leen, ngeen ñëw fii fi Jéemun, fekk fi man la soxna Fat Diop Jéemun, présidentu Jéemun ci lépp nag ci Touba ci kanam, waaye nag ci social, waaye nag di dimbali jigéen ñi, àndandoo gox bi yépp rek ak quartier yépp. Kon dañuy santaat suñu boroom, ànd ak mbégte ak kontaante, ndax màggal sëñ Bamba gii nga xam ne yaxal na la tudd, tey ngeen andil nu Fourne Jàmbaar, tuuti këriñ tuuti këriñ rek nga am li nga bëgg ci sa togg, ànd ak pour yi nga xam ne dañuy def ndawal, ànd ak paan yi, ànd ak paani raxasu yi, ànd ak siwa sangukaay yi, ànd ak satala yi. Kon yaakaar naa lii kat bu ngeen ko andee pour màggal dikk pour jigéen ñi, man soxna Fat Diop Jéemun wax dëgg damay kontaan bu baax seen jawriñ. Kon daal li ma gis daal mooy am kontaante ak mbégte, di ñaan mu yàgg, di ñaan mu gën a tasaaroo, gën a law ci jigéen ñi, gën a jàppale jigéen ñi, ndax defe naa ne kat yéen a ngi jàppale jigéen ñi.
Waa jërëjëf soxna Fatou. Waaye waa Concept ñoom bi ñu ñëwee dikk ànd ak jàmbaar yi, waaye fas leen a jàppale, waaye fas yéene jàppale nag jeeg ji ba kenn ku ci nekk am jàmbaar ci sa biir kër, muy fourne jàmbaar bi. Ndax ñaari fourne la, dafa am fourne jàmbaar, am fourne yambar. Fourne yambar nag mooy fourne bu njëkk bi nga xamante ni boo yoroon saaku këriñ, boo ci toggee ñaari añ ak ñaari reer sànni xottu ba fee, boole ko it bala ngay boyal xaw a dee, waaye boole ko it balaa bax wala la ngay tey balaa suus nga sonn lool, sa këriñ jeex, boole kook saxaar ba nga mën cee jële wér-gi-yaram. Fourne bii nag moom dafa mel ni toggam gaaw na, këriñam sakkan na, ba pare it mel na ni ceebam dana ñor. Ana ñaari fourne yi différence boobu, ana yow noo ko gisee?
Waaw, xam nga fourne yambar moom kooku moom dañ koy teg fii, waaye nag fourne jàmbaar ji moom togg gu gaaw, doo saxar, doo poussière, saxar bi du la dugg ba ngay sëqat, te sa ceeb day saas, sa ceeb day neex ndax comme gaz. Kon kat fourne jàmbaar, aywa jigéen ñi, aywa jeeg ji, ana waa ànd ak kosok maam Thierno ak ñi nga àndal sa délégation, ana waa ca kanam rek ak sant ak gërëm.
Ñoo ngi siyaare bu baax waa Jéemul, di jiital ci siyaar bi soxna Fatou Diop, muy jàmbaar nag yoo xam ne xam nañ ko ci fànn yu bari, ma nga ca Touba ca kanam ja, ma nga ca yeneen lépp loo xam ne rek day jëmale Touba ca kanam, soxna Fatou ma nga ca. Tey nag dañ fay ñëw ànd ak waa Concept pour indi fi ay fourneau jàmbaar ci préparation màggal Touba, pour wax leen ne fourneau jàmbaar yi mi ngi fi, te it am na njariñ. Njariñ gi mu am nag ku ko jëfandikoo di nga ko xam. Benn, dina leen aar ci ni ko sama naataangoo bi waxee ci sa wàllum wér-gi-yaram, dina la aar it aaral askan bi ci li ngay wax mooy li ñuy wax alam bi, nga xam ne garab yi ñuy dagg, te ku nekk xam na ne garab dagg ko baaxut, ndax bu ngeen xoolee rek dëkk yi nga xam ne ñoo gën a naat, bis bu taw jotee ñooy njëkk a tawlu. Projet bii nag dafa jóg pour xeex loolu ba nga xam ne nit ñi dañuy wàññi ni ñuy utiliser këriñ gi ak matt mi. Soo jëlee fourneau jàmbaar utiliser ko nag, da ngay daa di aar àll bi, aar it sa wér-gi-yaram, aar it sa poos, ndaxte boo doon togge 2 kilo mën ngaa togge 1 kilo. Te fourneau bi soxna si wax na ko léegi, gaaw na te it yomb na. Beneen bi ci des mooy garanti na. Beneen bi ci des it mooy fourneau bi foo ko teg di togg ak cet ak taq du la sonal, maanaam ak cet nga fay nemmeeku. Te it dana indi sécurité ci wàllu tut tànk yi, ndax doo ko yëngal mukk xal di wadd fenn di mën a lakk doomu aadama bi. Kon ñi ngi gërëm ñi nga xam ne ñoom lañu àndal, may waa Concept ci njiitalul madame Ña, moom mi nga xam ne moo bàyyi ko Diourbel ñëw tey ànd ak ñun ci caravane bi. Ñu commencé ko nag Daarul Manaan Fetto, dem Iliport, ñëw Xayra, ñëw Daaru Minam, jeexale si ko fii nga xam ne nii mooy Daaru Xuddoos ci jéemul, ci soxna Faat Diop jéemul. Ñuy ñaan it ñu gën a ànd lëkkaloo ba nga xam ne nii projet bi day gën a yaatu comme ni ñu ko defee ci yenn yëpp gox. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, jërë ngeen jëf.